Sunu gan Maimouna Sissoko Khouma, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Yow yaay njiital Agence nationale case des tout-petits ak petite enfance, tout tànk yi. Semaine bi ñu jagleeloon tout tànk yi jeex na tey mbaa démb, Georges leeralu ma ko. Bala ñoo sori ci waxtaan wi ak jafe-jafe yam ci tout tànk yi Sénégal yeeg métti yi ñu leen di teg, rawatina mbedd meek yeneen yi, ban xayma ngeen def ci xew mi ren ci semaine de la petite enfance?
Waaw Babacar, maa ngi lay fay, di nuyu auditeur ak auditrices yi ñuy déglu yëpp fii ci RFM, di wax ni rek ne ñu ngi woon ci ab ayu bés pour li nga xamante ne moom mooy tàggat tuut tànk yi. Ñu pare démb, démb la woon cérémonie de clôture yi. Donc mu nekk ayu bés yoo xam ne ñu ngi koy organiser depuis 2007, ñu institué ko par décret. Dañ ciy profiter nag pour fexe promouvoir li nga xamante ne moom mooy prise en charge petite enfance, profiter ci aussi pour que partenaires yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy acteurs yi ñu participer ci massivement, de manière très marquée. Fexe itam parents yi ñu mën a rencontrer ñi nga xamante ne ñoom ñooy acteurs yi. Dañ ciy profiter également pour que tout tànk yi mën a am benn brassage culturel, tout tànk yi nga xam ne dañuy jógee ci ay différentes localités, bu ñu ñëwee ñu mën a changer, échanger seeni culture ak seeni valeur, ba nga xam ne ku ci jibbi rek di nga am loo indaale, waaye di nga am loo yóbbaale.
At mu jot ñuy amalee xew ak ndaje jëmale ci xale yi Sénégal yi. Ba léegi ñu ngi ci mbedd mi, 4 heures du matin ñu yor seeni pot mbaa leneen di taxawaalu ci mbedd mi, waajur yi sàggane leen, kilifa yi di seetaan. Loola moom dana saafarawam bés ci réew mi.
Waaw, damay wax ni rek ne déjà rappeler li nga xamante ne moom mooy mission Agence nationale de la petite enfance et de la case des tout-petits, mooy élaborer li nga xamante ne mooy politique nationale de développement intégré de la petite enfance. Dana tabax, dana équiper, dana réhabiliter li nga xamante ne moom mooy structure petite enfance yi. Alors ci dina fexe aussi que structure yooyu ñu mën a am benn fonctionnement bu baax. Ci biir liggéey boobu nag, ñun lu ñuy def mooy fexe ba parents yi ñu wóolu li nga xamante ne moom mooy structure de développement intégré de la petite enfance yi, yóbbu ci seen doom. Fi mu ne nag, taux brut de préscolarisation bi mi ngi ci 17,3 %. Ñu ngi fexe pour que fii ak 2030 mu mën a yegg 64,6 %. Te loolu nekk loo xamante ne autorités yi am na loo xam ne war nañ ko ci def, mais état li nga xamante ne moom mooy partenaire aussi am na loo xam ne war nañ ko ci def, ak parents yi aussi am na ci loo xamante ne war nañ ci jàpp. Mais nag état du Sénégal mi ngi fexe ba offrir benn, teg seen loxo benn offre boo xamante ne dina ñu permettre ñu mën a yokk li nga xamante ne taux brut de préscolarisation boobu, yóbbu ko 64,6 %. Te loolu liñ ciy def mooy yokk li nga xamante ne moom mooy offre éducative bi. Moo tax ñu ngi liggéey ci éducation religieuse mu mën a nekk benn réalité. Di fexe aussi teg ci loxoy parents yi benn programme national d'éducation parentale, ànd ci ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy.
Te ñu laa bàyyi nga yegg si balaa escalier yi di la di ngay xëxët ah.
Rek da ngeen a war a wut ascenseur.
Waaw, Aïcha, yegg si. Yéen waa kër Macky Sall, tardé rek ngeen di def, Aïcha.
Su yeewoo suba teel, yaay lu muy njëkk a def mooy teen. Su yeewoo suba teel, yawaan lu muy njëkk a def mooy teen. Su yeewoo suba teel, yawaan lu muy njëkk a def mooy teen. Su yeewoo.
Yawaan lu ma njëkk a def mooy te njalambaan waaw. Asamaan dajal loolu rekk moo ko saf. Asamaan, asamaan xiin jarama loolu rekk moo ko bégloo. Moom moo xam mbaay njëriñu ndox ba fal ko def ko njiit ca dëkkam gawloo gaw waaw su yeewoo suba teel yawaan.
Ayo Maimouna Sissoko, gannaaw ba nga yegsee kon ci studio bi, ma bàyyi la ak Georges ci li des ci waxtaan wi.
Ngeen clôturer mbir mi, est-ce que yenn saay mbumbaay bi ak festivité yi du ëpp doole trop la nga xamante ne moom mooy jafe-jafe yi nga xamante ne ñoom la gone yi di jànkonteel?
Waaw, maa ngi lay remercier ci question boobu. Di wax ni rek ayu bés bi du mbumbaay kese. Loolu ñuy tuddee mbumbaay sax, jàpp naa ne du mbumbaay. Ndax ay ndaje la, ay ndaje la yoo xamante ne tout tànk yi dañuy daje ñi nga xamante ne ñoom ñooy acteurs yi, ànd ak seeni parents, et que ci biir ndaje yooyu day am lu bari loo xam ne dañ ko ciy jànge, ndax ay rencontre de sensibilisation, de mobilisation pour porter yenn plaidoyer yi. Et que ci tout tànk yi ci seen biir am na ay manifestation, ay prestations yoo xam ne dañ koy def di jàllale yenn message. Et que importance su 15e édition bi mooy que ne gis nañ ne dernièrement noté nañu ay incidents ak ay comportement yoo xamante ne méngoowul ak li nga xam ne moom mooy valeur réew mi. Alors ren nag ñu ni ñu proposé, comité scientifique bi proposé ki nga xam ne moom mooy njiitu réew mi, pour que ñu jël comme thème li nga xamante ne mooy éducation aux valeurs. Alors mu nekk nag benn thème en wolof: tàggat tut tànk yi su suñuy jikko yi rafet ngir waajal seen ubbeeku ci àdduna ëllëg. Ndaje yu ñu def yépp dañuy transmettre ay messages yoo xamante ne dafa ànd ak suñu moomeel.
Ndaje yi ñoo bëri, madame Maimouna Sissoko.
Ndiku bu baax a baax.
Yaa ngi ñu dégg?
Ba bu ñu màggee ñu mën a taxaw réew mi.
Ma ni daje yi, yaa ngi ñu dégg? Déggul, déggul bu baax.
Volume bi xaw na des tuuti.
Waaw, léegi ça va?
Des na.
Des na. Georges, yokkal ko as tuut wala nga jox ko sa bos. Dañu bëggoon xam rek daje yu bëri yi luy njariñam, ndax bu dee njàngum xale yu tuut tànk yi ci ñu doog a dal baa ci Sénégal gi yëpp 17 % la xeet googu. 100 gone yoo jël, 17 képp ñoo tàmbalee dal baa. Boo demee diwaan bu ci mel ni Njaareem, sunu correspondant Babacar Diouf mi ngi wax ni léegi foofu moom 5 % la. 100 gone yoo jël, juróomi képp ñooy dal école wala ñooy dal jardin wala case des tout-petits yi nga xam ni yéen a ko yor. Moo lay wan ne jàngoro ji faj ko dana jafe bu fekkee nii ngeen koy doxalee ak fi yëf yi toll.
Waaw Babacar, maa ngi lay remercier bu baax. Xam nga, prise en charge petite enfance dafa bokkul ci li nga xamante ne moom mooy suñuy pratique. Quelques familles rek ñoo daan yóbbu seeni doom ci ay maternelle privée, quelques familles yoo xamante ne ay familles nanti la. Loolu moom mooy expliquer véritablement création wu Agence nationale de la petite enfance et la case des tout-petits. Te bu ñu koy créer, taux brut de préscolarisation bi mi ngi nekkoon ci 2 %. Alors boobu ak léegi ñu ngi ci 17,3 %. Am na évolution boo xam ne am na ci. Comme nag dafa nekk benn secteur buy évoluer, am na ci ay innovation yu bëri yoo xamante ne ñu ngi ko ciy apporter, mais ñu ngi renforcer li nga xamante ne moom mooy communautaire bi, fexe ba ñi nga xam ne dañu nekk ci couche, ñu nekk ay couches vulnérables, ñu mën a véritablement profiter ci paquet de service bi nga xam ne agence bi mu ngi koy mettre à la disposition des populations. Donc mun nañ ne 17 % bi yokkute la, mais am nañu comme objectif fii ak 2030 ñu mën ko yokk ba mu yegg ci 64,6 %. Te moom laa doon wax ni que ndaje yi am na solo. Solo bi mooy dinañ waxtaanee li nga xamante ne moom la ñuy liggéey ci agence bi, mooy paquet de service bi ñu mettre à la disposition des tout petits. Xam nga ko wax petite enfance, Dafa nekk loo xamante ne lu transversal.
Tout petit yooyu, bu ñu demee ba egg ci yenn niveau ci wàllum njàng ci école yi, dañuy jànkoonte ki jafe-jafe, ndax yenn saa yi du ñuy am sax kayitu juddu. Dégg nañ ko ci ay bërëb yu bëri yi nga xamante ne dañoo war a def CFEE, du ñu am kayitu juddu, wala sax ñu réussir benn concours ba nga xamante ne leen war a yóbbu ci ab l'école, ñu mujjee ko ñàkk. Est-ce que aussi yéen doo leen jéem a teel a jóg ngir tout tànk yooyu nga xamante ne ñu ngi ci l'école yi teel a am këyit bu ñu nekkee déjà ci maternelle?
Waaw, yooyu yëpp ñu ngi ciy liggéey bu baax. Déjà maa ngi doon wax léegi ni tout tànk dafa nekk loo xamante ne lu transversal la. C'est déjà éducation la, santé la, xale bi il faut que mu wér, nutrition la, mu lekk-lekk bu baax, sécurité la. Te ci biir sécurité boobu, identification xale bi daf ci bokk. Il faut que ñu xale bi ñu teel koo identifier. Alors ci biir agence bi nag.
Non, lekk gi moom, madame, xale yeeg mag ñee ci yem. Gouvernement Macky Sall dugal na askan wu bëri ci guuta googu, nit ñi amuñu luñ lekk. Ay firnde ak i enquête ñoo ko wane fan yee. Loolu moom seen nguura xiif bi ci réew mi.
Waaw, Babacar Fall, loolu xëy na sa gis-gis la, waaye réew mi yaakaar naa ne crise bi am ci at yi ñu génn, jafe-jafe yu mel noonu bëri na ci réew yi mu am, ay réew yoo xamante ne ñoom sax ñoo gën a développé Sénégal.
Gëstu yeeg ñi xiif ñoo ko wax.
Man mën naa ne Sénégal réew gënu ko, ndax fii am nañu jàmm et c'est l'essentiel. Ñu ngi lekk, ñu ngi naan, kër boo dugg di nga lekk. Ñu ngi naan suñu ataaya, bu ñu tëddee ñu ngi nelaw. Am na ci, bëri na ci réew yoo xam ne ñoo ñu gën a développé, amuñu loolu.
Xanaa yéen kay.
Benn ñaareel bi mooy ma continuer rek ci li nga xamante ne moom mooy prise en charge tout tànk yi, di wax ni que rek jox leen ñu lekk, sécuriser leen, te seen identité dafa bokk ci loolu. Donc am nañu benn programme boo xam ne dañ ko tuddee parrainage bébé. Ñu ngi koy étudier, ñu ngi approfondir réflexion bi bi ma toogee ak léegi pour que ñu xool nu ñuy renforcer parrainage bébé boobu, mu am benn link ak identification xale bi, nga xam ne bu xale bi juddoo, buñ koy parrainer dina fekk ñu accompagner parents yi aussi mu am identification.
Ci yan bërëb la mbir moomu gën a fës?
Waaw, am bëri na ay zones yu mu am, waaye nag mën nañ ne ak sensibilisation bi am léegi, véritablement mi ngi wàññeeku. Am na ay initiative yu bëri yoo xamante ne organisation yi ñu ngi koy jël, mais ñun dinañ ko gën a impliqué ci li nga xamante ne ñun ñoo ci li ñuy programme yi nga xamante ne moom la ñuy teg, ndax prise en charge tout tànk yi de 0 à 5 ans la.
Mais est-ce que yéen seen prise en charge boobu, seen sensibilisation bu gënul yem rek ci ña nga xamante ne ñoom ngeen di saytu, doo leen dugg carrément ci gox-goxaan yi fa nga xamante ne fa la mbir ma gën tare?
Waaw, Agence nationale de la petite enfance.
Parce que dem ci réewu taax yi rek di sensibiliser, te alors que mbir maa ngi gën a fësee ci les localités les plus reculées.
Agence nationale de la petite enfance de la case des tout-petits dafa nekk ci 14 régions yi. Région bu nekk am nañ fa benn coordonnateur boo xamante ne moom mooy toppatoo lépp loo xamante ne day jëm ci tout tànk yi. Waaye ba ci zone yi gën a reculé am nañ fa ay case des tout-petits. Da ngay dugg ci village boo xamante ne case bi rek moo fay nekk tabax bu baax, donc da nga fay fekk case des tout-petits.
Te ñoo bàyyi village yi, wax ci ñëpp rek, ndax fii ci taax yi mag ñi xiif nañ, gone yi xiif nañ.
Tout tànk yi.
Am nay xale yuy xëy, seeni waajur amuñ lu leen jox ñu ndékki mbaa dogg su mburu su ndaw ñu dem jàngi. La ñuy jàng sax duñ ko xam ndax biir buy jooy.
Waa faaleen bi moom xiif na de, ah, du ngeen ko jox mu ndékki. Li ma doon wax rek mooy que ne ci muy ci taax yi, muy ci dëkku àll yi, tout tànk yi ñun ñu ngi xool nu ñu renforcer seen nutrition. Déjà agence dafa am benn direction bu ñu tuddee santé nutrition, muy liggéey ak ay relais communautaire, di liggéey ak ay conseillers familial. Structure boo dem am na benn conseiller familial boo xamante ne moom mooy toppatoo wérgu yaramu xale yi ak lu ñuy lekk, di apporter ay farine renforcée yoo xamante ne pour jël en charge xale yoo xam ne dañu am problème ci côté boobu. Donc seen malnutrition dañoo xaw a amee malnutrition. Donc conseil familial yooyu ñu ngi leen di outiller, di leen former, di leen jox matériel, jumtukaay yu war ba bu ñu duggee ci biir structure yooyu ñu mën a dépister xale yi, mën a génnee ñi nga xamante ne dañu amee malnutrition, ñu mën leen jël en charge. Moo tax ci biir structure yi dañuy prévoir ay cuisine, dañ leen di fournir ay denrées. Moo tax ñuy lancer un appel à toutes les bonnes volontés, parce que fi mu nekk nii ci renforcement communautaire bi, pour que justement xale yooyu nga xamante ne dañu nekk ci zone yi gën a reculé ci Sénégal, ñoom aussi ñu mën a profiter ci Paquet de services yoo xamante ne ñu ngi koy mettre à la disposition des populations. Ñu ngi renforcer li nga xamante ne mooy le communautaire.
Mais est-ce que aussi, bu ñu la dégloo, amul paradoxe quelque part, bu fekkee ne yéen a ngi yëngu ci mbirum nutrition wu gone yi, au même moment ngeen di indil gàllankoor ña nga xamante ne dañ ci doon yëngu, comme mairie bu Ndakaar wa nga xamante ne am na ay jamono amoon nañ benn programme lait à l'école? Programme boobu daanaka nax saay na ndax jafe-jafe ngeen tegoon ci maire ba fa, maire bi fi newoon.
Loolu, est-ce que agence bee ko teg maire bi?
Non, nguur gi laa wax.
Non, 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 loolu moom vraiment question la boo xamante ne du ma ci wax. Du ma ci wax. Li ma mën a wax mooy que ne ñu ngi ci Semaine nationale de la petite enfance, de la case des tout petits.
Loolu aussi petite enfance da ci doon jëriñoo.
Profité nañu, am nañ ay cantines scolaires. Ñu ngi koy renforcer. Moo tax ma ne la agence dafa mettre dans les structures ay cuisines, di leen fournir ay batteries de cuisine, di leen fournir ay denrées, di woo bonne volonté yi aussi ñu jàpp ci, ndax gis nga, affaire petite enfance dafa nekkul affaire politique, nekkul affaire parti au pouvoir, nekkul affaire opposition, c'est une affaire de tous. Ñëpp ñoo ci war a dugal seen loxo. Bu nekkee une priorité pour l'État du Sénégal, mu ñu boole ko ci li nga xamante ne mooy plan Sénégal émergent buy dem à l'horizon 2035, mu bokk ci capital humain, ah, dafa war a nekk une sur priorité pour les populations. Population yi dañ ci war a dugal seen loxo. Loolu moo tax ñun programme yi ñuy teg yépp dañ ciy diisoo ak partie prenante yi yépp, dañ ciy boole ñi nga xamante ne ñoom ñooy les collectivités locales. Au niveau des régions, nous sommes accompagnés par les gouverneurs qui sont très impliqués dans ce que nous faisons. Ñu ñuy accompagner actuellement pour que plateforme multisectorielle bi mu nekk une réalité.
Léegi lu tax xale yi di taxawàllu ci mbedd mi ba léegi? Loolu de tontoogoo ci.
Acteurs yi nga xamante ne dinaa ci tontu.
Waxtu moo jeex.
Waaw, acteurs yi nga xamante ne dañ ciy liggéey, ñëpp ñu ngi liggéey autour du gouverneur, di wax ni que rek bu ci ñëpp dugalee seen loxo, muy parent bi, muy acteur bi, mu am benn accompagnement de qualité bu partenaires yi ak bu État du Sénégal, dinañu mën a réussir relever taux brut de préscolarisation bi. Te taux brut de préscolarisation bi bu yéegee, xale yi nekk ci biir structure yi, benn xale dootu taxawaalu.
Jërëjëf Maimouna Sissoko Khouma, nekk njiital Agence nationale case des tout-petits ak petite enfance. Ci wàllu politique, nga jiite enseignant yu APR yi, yaa remplacé Youssou Touré. Dégg naa Macky Sall moo la forcé foofu. Jërëjëf, ñu yendu ak jàmm.
Yaa wax loolu.
Jërëjëf.
Yaa ngi tooñ de.
Jërëjëf Soxna Naata, ñu yendu ak jàmm.
Cosmaker, leader dans le domaine de la cosmétique.